قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيت من لم يعبدا إلى النبي قد الصلاة والسلام ولن.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mourides Laye Khidma ñëwoon tey fii si Touba, fas yéene def troisième édition partage ndogu bu Mourides Laye Khidma, comme ni ñu ko defoon ci année yi ñu weesu. Ren nag ñu yokk ko, comme ni ñu ne liggéey Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ren ñu fas yéene dundal 100 borom kër. Mu nekkoon liggéey boo xam si ne liggéey bu am solo la, mbokki taalibe yi doon ko préparé ci weer yi ñu génn, ba suñ borom dogal tey jii lañ ko fas yéene joxe fii si Touba. Ñu tànnoon 100 borom kër yoo xam si ne seen loxo jotu seen ginnaaw, waaye njaboot gi yaakaar ci ñoom. Weeru koor koo xam mu nekk weer woo xam si ne weeru ngëneel la, weeru jéggal la, waaye weer woo xam si ne weeru dimbalante la. Loolu la waa Mourides Laye Khidma xam ba tàmm social yi ñuy joxe, ñu tàmm ko si weeru koor. Fas yéene ko defee fii si Touba, comme ni ma ko waxee sànq, dundal lu tolloog 100 borom kër. Mbokk yi nag, wàccaay bi nekkoon na lu metti, waaye suñu borom def na lépp daal di jàpp ni si barke Cheikhul Khadim. Ñu dajale ko ci ay majal, waaye ci ay sas yoo xam se sosoon nañ ko mbokki taaliba yi, waaye kenn ku nekk wàcc ci terrain bi fas yéene dajale xéewal googu xam se dinañ ko soxla, daal koy indi fii dundal 100 borom kër. Mu nekkoon liggéey boo xam se ne liggéey bu am solo la. Waaw, comme ni ñu ko waxee mbokki taaliba yi, ñu fekkoon fii mbokki taaliba yi nga xam se ne ñëpp ñu ngi fi, lu toll ñeenti cellule yi nga xam se ñoo seq liggéey bi: cellule Dakar, cellule Touba, cellule Thiès ak cellule diaspora. Kenn ku nekk tab tàmbal tabal ci yëg-yëgam, waaye kenn ku nekk yéene la doon doxee, waaye mu gis ne lépp suñu borom sottil na ko ci jàmm. Waaye duñu yem ci kit alimentaire bu ñu si jógee, koor gi nga xam si ñu ngi ciy dugg, samedi bu nekk Mourides Laye Khidma fas yéene joxe ay ndogu ci ay gox yu wuutee. Fas yéene ko defee fii si Touba, université bi nga xam si ne mooy université Ahmadou Bamba, waaye fas yéene ko defee fële sa Thiès, fas yéene ko defee fële sa Dakar ak yeneen gox yoo xam si ne suñ ko laajee rek Mourides Laye Khidma dina fa dem daal fay joxe li nga xam si mooy ndog yi nga xam si fas yéene koo joxe si atum 2023. Kon loolu moo nekkoon li nga xam si ne mooy sababu ñëw fii tey pour séddale kit alimentaire yi. Xam naa ne mbokk yi ñu ñi nga xam si ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu topp ni nga xam si ne mbokk yi noonu lañ ko waajalee fenn fu nekk fi ñu war a dem, dara du leen ci raw, incha allahu rabbi.
كسالى مستحسنا وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مدد يقول كن يكن.
Mbokk yi, comme nii ñu ko gisee, ñu ngi feggoog suñu jëwrin, jëwrin Talla Sey, nekk ki nga xam si ne moo jiitee Mourides Laye Khidma bu Touba. Ñu fekkoon ko fii si kit alimentaire yi nga xam si ne Mourides Laye Khidma ñu ngi koy def, mu tombeek suñu troisième édition bi nga xam si ne ñu ngi koy amalee fii si Touba. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar ñëpp te di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen màggal bu baax a baax, di ziar jëwriñ SMS, di leen rafetlu ci liggéey bi ngeen nekk nii, macha Allah. Di wax ni Yàlla leen suñu borom fay ci liggéey bi ngeen liggéey nii. Di wax ni lii ñuy def nii, mën naa ni ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla mënu ko weesu, parce que nit ku woor ba suba ba ngoon woor, nga jox ko benn doomu tàndarma rek nga jox ko, yiw wi ci nekk xamuma lu toll, xamuma lu mu toll. Sànq maanaam nga jël loo xam ne dundu weer la, nga bëgg ko jox jaamu Yàlla boo xam ni mënul boppam dara. Loolu bu ko Mourides Laye Khidma defee rek, dañ ciy sant bu baax, xam ne ñoo ngi ciy jaamu Yàlla bu wér. Nga xam ne liggéey bii ñuy liggéey nii, soxlaaluñ ci leen lu dul ngërëmu Yàlla ak Serigne Touba, du leneen. Moo tax ñu dox suñu tànk dem ba Saam, nga xam ne ci ginnaaw Saam ca kaw a kaw, ñi nga xam ne ay néegu doole yoo xam ne macha Allah, boo leen xoolee xam ni ñii yittewoo nañ mbir mi, yittewoo boo xam ni boo leen xoolee sax sa yaram day daw ba nga xam ne da ngay waaye tu xéwal. Kon loolu noonu bu leen ko joxee rek, yittewoo na, yelloo nañ ko. Kon dañuy gën a sant rek, gën a santaat Yàlla, Yàlla mi ñu xéeral ñu xam ay xale lan, ay ndaw lan, bëgg a liggéey Serigne Touba jaarale ko ci Mourides Laye Khidma. Di sàkku liggéey bi rek, képp koo xam ne ma nga cay jéem a dugg sax nga ñëw, parce que liggéey bu barkeel la, parce que li ñuy def nii defal ñu ko lenn lu dul néegu doole, social la. Mourides Laye Khidma lépp social la, léppam social la. Parce que boo xoolee fi mu commencé lépp, parce que boo xoolee 3 at yëpp ñoo ngi koy def. At bu njëkk ma ñoo ngi ciy def ñaata, yaakaar naa booy xool yaakaar naa 25 heures la. Daaw ñu def 50, ren ñu bëgg a def 100. Xam loolu yokkute mi ngi am. Ñoo ngi sant ñëpp ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo. Maanaam boo xoolee maintenant sax nekkul Mourides Laye Khidma, parce que am na ñoo xam sax nekkuñ ci daara ji di barkeelu di joxe. Loolu ak sant Yàlla bu wér a wér wér la. Kon ñoo ngi sàkkuwaat ñu gën a góorgóorlu rek, gën a takkaat laxasaay, xam ne lii nii commencé gul sax. Waaw, parce que buñ sañoon ñu wër na sax képp kuy néegu doole boo ñëwee taal ñu sa loxo rek ñun la am, te loolu lañ bëgg, te loolu la ñuy bëgg ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ko. Ñoo ngi sàkku baax, di sant baax a baax nag, dégg leen gërëm ci liggéey bi. Liggéey bi rafet na lool, xëy na mënut a wax, waaye suñu yéene bu mënoon wax dëgg da nga xam ne wax, xam ni wax moom mën nañ ko, waaye nag doon koo mënul.
Moo tax ñuy sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ni Yàlla Yàlla barkeel lépp, lépp loo xam ne yéen a koy def ci liggéey bi rek, suñu borom barkeel ko ci barke Seexul Xadiim mi nga xam ne moom la ñuy defal lii. Jërëjëf.
ولي غديت دون شك حاجيا. أوصل لأمة النبي أحمد مسليا عليه في من همدا. نصرا عزيزا يشمل الكبار ما سقاهل لهم
Waaw mbokk yi, ñu ngi janoog Soxna Jaara, ñu gën koo xam si Maam Jaara, moom mu bokk ci Mourides Laye Khidma bu diaspora. Ñu ñëwoon leen fekk leen fii ngeen di defar liggéey bu am solo muy kit alimentaire yi nga xam si yéen ngi koy def ren mu tombé seen troisième édition. Ñu bëggoon a xam ana naka ngeen taxawee liggéey bi ak fi mu toll nii liggéey bi fan la toll.
Salaamaaleykum, maa ngi sant di ziar ñëpp, di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir, sama borom yàggal ko fi lool te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibra, di ñaanal Cheikh Abdou Maam Modou Mbenda Fall moom mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibra gépp. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñu jiite ñu te Yàlla dogal ni ñu wóolu gu kóolte gu ñu wóolu, moo tax ñoom ñu toog ci soowu yebal ñu pour ñu taxawu liggéey bi. Di ci jiital Cheikh Ibra Fall Gueye, Babacar Dieng jëwriñ organisation, Modou Mahfous mi nga xam ne moom moo ak Mame Bamba ñoom ñoo nekk représentant diaspora. Di ziar ñëpp, macha Allah, ku gis liggéey bi daaw jeeg gis ko daaw gis ko ren xam ne macha Allah xale yaay jàmbaar lañu, ndax gis nañ fi ñu tàmbalee te gis nañ ni macha Allah ñi nga xam ne nii liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñor, ñëpp ñu ngi ciy dugal seen loxo. Ñëpp ñi nga xam ne rek tey jii nii gis nañ bu événement bi jubsee xale yi dañuy wàcc si terrain bi di màjjal, ñi di màjjal si internet bi, lépp rek bëgg lépp baax moo ko waral. Kon nag dañ leen di ñaanal rek ci barke Serigne Touba, bu déwénee yàlla nañ dem a dem a dem maanaam bay jox Touba gépp sax, ba nga xam ne dootuñu ci séentu ku ko yeyoo ak ku ko yeyoo, di dem bay jox Touba gépp, ndax ñëpp xam ne ni ñun suñu yéene mooy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ndax bu ñu nee Mouridu Laye Khidma mooy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Kon nag dañuy ñaan saa su ne rek sama borom kàttan noonu ñu téyel ñu boppam ba nga xam ne suñu mbooloo mi Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu ko dugal ci suñu bopp, te ñi ci nekk ñëpp di ay tout tànk, ñëpp liggéeyal Serigne Touba dong ñor leen. Ndax damay wax li ma wax saa su ne ne mbooloo mi de mënoon nañoo nekk ci naka sa dul noonu, ndax ay tout tànk doo nga fi nekk, waaye ñoom ñëpp dañoo bëgg liggéeyal Serigne Touba. Moo tax tey jii ku woote da nga leen di gis, te ay tout tànk rek nga ciy gis, te loolu dafa mat a sant Yàlla, ndax ñun buñu nekkee ay mag nekk ci biir ay li ci ëpp lépp nekk ay tout tànk. Tey jii gis nañ fi tey jii ay kilifa yoo xam ne ñëw nañ fi, tey gis nañ tey ji ñeneen ñoo xam ne nii dañuy exposé ay produits ñëw nañ fi di jàpp si liggéey bi. Loolu noonu lépp sant Serigne Touba rek la, ndax bañ koy tàmbali kat li ñuy wax ne Mouridu Laye Khidma fukki nit ak benn ko tàmbali woon. Kon tey bu demee bañ gis mbooloo mi xam ne Serigne Touba dong la. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan suñu borom lépp loo képp boo xam lépp loo xam ne waaye def na ko ci balaa déwén yàlla na ko Serigne Touba fulal mu nekk ay milliards barke Cheikh Fall. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar waa diaspora bi, di ziar ñëpp, di leen wax ne nag daara ji am na social, képp koo xam ne bëgg nga see bokk rek boo jokkantee ak jëwriñ nekk si biir rek incha Allah rabbi dinañ la si dugal. Jërë ngeen jëf.
سوقا أحمدا حمدت حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا أحمدا قلوب جملة الهدى توجه لخير در والمنى وجها قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجهت ورب المسلمون إلى الذين ظلموا لي قبل نعم مدرتي كذاك الكبل هل انتفت مدرتي.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam si ne ñu ngi suivre troisième édition partage ndogu bu Mourides Laye Khidma. Tey jii ñëwoon fii ci Touba fas yéene joxe kit alimentaire yi nga xam si ne digaloon nañ ko ak mbokki taalibe yi. Bi nga ko waajalee léegi ñëpp ñu ngi koy gis si addi yi nga xam si nit ñaa ngi koy joxe, waaye kenn ku nekk def si sa doole poos ak sa doole yaram. Tey jii ñëw fii fas yéene koo joxe mbokk yi nga xam si ne seen loxo jotut seen ginnaaw, waaye kilifa yi nga xam si ne njaboot mi yaakaar si ñoom te mënuñu ko, ñu fas yéene dundal lu toll ak 100 borom kër. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam si ne Mourides Laye Khidma mu ngi koy def. Mu nekkoon loo xam si ne ñu ngi ko doon préparé ci weer yi ñu génn, waaye suñu borom dogal tey lépp sotti. Ñu ànd ci suñu mbokk waa Nescafé, ñu nekk ñi nga xam si jàpp nañ lool ci liggéey bi, ñu collaboré bu rafet boo xam si ne am na solo lool ci liggéey bi. Moo tax tey jii jëwriñ ji nga xam si ne mooy jëwriñu Nescafé te nekk fii si Touba, sëñ Daouda, ñu fas yéene ànd ak moom liggéey bi, waaye ñu fas yéene am ak moom jataay boo xam si ne jataay bu am solo lay doon. Ñu nag moom sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar, ñu lay jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, ñu ngi lay ziar, di ziar ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp. Waa xam naa kàddu yi du sori lool nag, ndax dañ leen a fekk ci waar wi. Xëy na ñu ne ñu ngi ci waar wi, waaye ki la woo moom dafa am lu mu gis ci yow moo tax mu woo la. Ñu ngi leen di delloo sant nag ci turu Nescafé, di rafetlu geste bi nga xam ne moom moo fi nekk. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, dafa am fu ñu ci yoon woo xam ne ci la ñuy teg suñu tànk, mooy koor gi. Mu doon it loo xam ne lu ci waay def dañ naan sa bopp. Dañ ne bu dee ni ma ko waxee, bu dee benn tàndarma rek nga xaaj ko ci digg bi, boo ko joxee jullit mu war ba ngoon dog ci kooram, yool boobu moom nekk na yool bu am solo. Rawatina nag ñu ñëw ak Nescafé ak yi nga xam ne moom la équipe bu Nescafé yi indi. Nescafé defe naa ne nekkul loo xam ne dañ koy nekkaat di wax kenn, te geste bi nag nekkul la première fois ñu koy def. Xëy na dañ ciy dëkk di ko def. Nestlé moo bindoo noonu, bu ñuy liggéey ba at mi jeex dañuy xool la ñu am, ña nga xam ne ñoo bokk ak ñun ci développement produit boobu, la ca génn kës néew am na loo xam dañ koy delloo ci population bi. Delloo ko nag nekkul ne dañuy wër ci mbedd mi di jox tàllal nit ñi ay billets, waaye dañuy xool ñi nga xam ne ñoo koy yellool. Te association yi nga xamante ni it ñoom ci loolu la ñuy dox, mooy lii ngeen di dox, ut seen ceeb, ut seen diw, ut seen suukar, ne kat bu ñu amee keneen kuñ ci teg ñun dañuy dem. Kon ñun Nescafé bi nga xam moom la ñu am ci lañ jël def ci sunu participation. Yoon wi ngeen xam ne mu doon yoon bu baax it ñu bokk kook yéen, di ñaan sunu borom lépp luñ ci def bu déwénee incha allah ñu ful ko. Donc ubbil nañ leen seen i bunt, wax leen ne lii ngeen def dañ cee ànd ak yéen. Donc saa yu ñëwee rek bu soobee Yàlla dinañ def sunu kemtulaay. Di sant nag sunu doomi ndey yi, ndax waa EXP du ma leen wax sax agence, doomi ndey laa leen di wax, rawatina ñu ànd ak Sniper ak équipe bi mu àndal. Donc Sniper, Nestlé ci turu Nescafé ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne nekkul liggéey benn at, nekkul liggéey fukki at, liggéey bu romb ay 20 at la, te Yàlla mu ngi ci defal sutura. Donc di sant bu baax sëñ bi, comme ni ñu leen ko waxee rek, Nescafé moom lu mu am rek daf koy ñëw bokkaat ak nit ñi, mais geste bi ngeen di def geste bu rafet la, moo tax ñu ñëw ànd ceeg yéen. Donc sant nañ leen bu baax a baax, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf. Ko jaar ci association bi nga xamante ne lu baax rek a leen tax a jóg, ñu dugal ci suñuy loxo ñu nit ak Nescafé, di ñaan suñu borom nag lii nga xam moom lañ ci def, ku ci nekk gis ko sa ca la ngay nekk fii ak déwén, suñu borom ful ko bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Maa ngi nekk ak nag sama équipe yi, ndax tey Mame Balla moo fi ñëw teew si, ndax équipe bi daanaka équipe bu xaw a bari la, waaye nag dañoo nekk ci waar wi. Di sant bu baax nag agence bi muy EXP, di sant catégorie bi, di sant association bi ak Moutla bi ak mi nga xamante ne ñoom laa bokkal liggéey bi yëpp. Donc sant nañ leen bu baax, jërë ngeen jëf.
أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله. أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغرور لاسي لقط مغفرة ما تكيو برادي عنك يا الله. أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جنبي أسه يا الله. أنا لي يلاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولم على التحيا الله. أرض الكبير لاسي بانت كبارته لي خطفل لي خط منك كبي على الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لخط منك كبي الأجر يا الله. أنت الأفيس الذي وجدت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت بي عن الإداء والآسى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله.
Mbokk yi, ginnaaw ba ñu jógee fële nga xam ne foofu la mbokki taalibe yi doon dajale li nga xam ne si ne moo di xéewal yi, ñu yëkkati ko ñëw fii si kër sëñ Bass Abdou Khadre, fas yéene ko woon liggéey bi. Bu ñu fi noppee nag dañ koy yóbbu fi nga xam ne si ne ñoom ñoo ko gën a yelloo. Kon ñu ngi fii kër sëñ Bass Abdou Khadre, bu sëñ bi génnee ñu won ko liggéey ba mu gis ko, incha Allah rabbi ñu daal di jóge fii daal di koy yóbbu ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo yelloo li nga xam si ne moo di xéewal yi. Kon mbokk yi, comme ni ma leen ko waxoon sànq rek, yéen ñi nga xam si ne ñuy topp, ngeen continuer di ñu suivre lépp li nga xam ne si ne moom lañ jëlee fii ci Touba jëm ci kit alimentaire yi Mouridiyyah Khidma di joxe. Incha Allah dina leen wan liggéey bépp ni mu gën a muccee ayib.
الله وإنك الواسع الباغي ولي أبدا وسهت توسئة بالإبق يا الله. أنت الأكيم لاسي أبلغتني لسوى ما ساءني وما أو تسوء يا الله. أنت الودود لاسي خاد موادته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله. أنت المجيد لاسي بان مجادته.
Ay gone yu jàmbaare, waaw, jàmbaare, ànd amuk dogu lool. Ak ñu bëggoon nga taxawu leen te ñaanal leen bu baax ñu am ndam lu kawe seen jot ak Seexul Xadim.
Nee na yéen waa daayira Muridullahil Xidma, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu seen taxawaay bi ak seen jëf ji ngeen def, te at yi weesu yëpp nag ngeen di ko def, di fas di sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa, di ko def ci koor gi ak ci màggal gi Ak ci yeneen bis yi ngeen jàppal seen bopp.
Bi nga xamee ne ànd ngeen ak Sëriñ Sidi mi nga tey.
Bi nga xamee ne ànd ngeen ak Sëriñ Sidi mi tey.
Ànd ak moom ci liggéey bi.
Ànd ak moom ci liggéey bi.
Mu nekkaat seen jëwriñ.
Mu nekkaat seen jëwriñ.
Ma di ko rafetlu bu baax.
Sëriñ bi nee na loolu mu di ko rafetlu bu baax.
Ndax naka jekk pësteef laa gis ci yéen.
Ndax naka jekk day pësteef laa gis ci yéen.
Ak taxawaay.
Ak taxawaay.
Ku jug nag ngir bëgg àgg fa nga jëm.
Nee na nag ku jóg ngir bëgg àgg fa nga jëm.
Rawat na nga jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa.
Rawatina nag nga jëm ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba.
Nga ànd ko ñoo xam ne.
Nga ànd kook ñoo xam ne.
Buñ nekkee ci sa kanam da nga gën a dox.
Buñ nekkee ci sa kanam da nga gën a dox.
Loolu dana gaawal sa doxin.
Loolu dana gaawal saw doxin.
Mooy wa rufqatun.
Mu ne dafa ngay am ay àndandoo.
Wa hiya ixwaanun lahum himamun.
Mooy mbokk yoo xam ne am nañ ay yitte.
Ma'al wafaa'i.
Ba ànd ba pare dañuy matale kóllëre.
Bi sidqin.
Ànd ak dëggal.
Kon loolu.
Kon nag loolu.
Noonu ko sëriñ bi waxee.
Noonu ko sëriñ bi waxee rek ci uqal bu kaw.
Mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci ku jóg ngir bëgg dem.
Moom melokaan yooyu mu lim ci uqal bu kaw munta ñàkk ci ku jóg ngir bëgg a dem.
Lii ngeen def nag.
Lii ngeen def nag.
Bokk na ci tuyaaba yi gën a mag.
Bokk na ci tiyaabo yi gën a màgg.
Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo wax ne man fattara fiihi saa'iman.
Moo wax ne képp koo xam ne dogloo nga aji woor.
Nee na ku ko def ko Yàlla dana la jéggal say bàkkaar.
Nee na ko dogloo aji koor ci biir koor gi, Yàlla dana la Yàlla dana la goreel Ci sawara.
Mel na ko goreel. ci sawara. Waaw. Te da nga am tuyaaba ki woor li mu am ci tuyaaba.
Da nga am tiyaabo yi ki woor lim am ci tiyaabo.
Te du wàññi dara ci tuyaaba.
Te wàññi dara yow ci say tiyaabo.
Kon loolu.
Kon loolu.
Ñu ngi leen koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ñu ngi leen koy ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.
Nga xam ne koor moom ñëpp xamoon nañ ne.
Nga xam ne koor moom ñëpp xamoon nañ ni.
Lu mu daa def ci lu baax.
Lum daa def ci lu baax.
Sëñ bi waxtu ne ci lu baax rek la nekkoon.
Sëriñ bi moom waxtu wu ne ci lu baax rek la nekk, guddi ak bëccëg.
Waaye bu weeru koor mosaan agsi
Waaye nag bu weeru koor masaa agsi nag da koy yokk.
Lu ko nit laaj.
Lu ko nit laaj.
Mu ne la xanaa danga koy waajal gan gu tedd.
Mu ne la xanaa li nga may laaj da nga koy waajale gan gu tedd gi.
Bu demee ba 10 fan yu mujj.
Bu demee nag ba ca 10 fan yu mujj ya.
Mbégte ma day wàññi.
Mbégte ma day wàññiku.
Lu ko nit waxati.
Lu ko nit waxati.
Mu ne la fi ne kenn tëlu dara ndax gan gi tàggoo.
Ndax fi mu ne nii de kenn tëlu dara, gan gi mooy tàggoo.
Kon ñu ngi koy dëgmal.
Kon ñu ngi koy dëgmal.
Yàlla defal leen ndimbal, xiir leen ci loolu.
Ba Yàlla defal leen ndimbal, xiir leen ci loolu.
Ndax am ngeen feneen fu ngeen ko mën a def.
Ndax am ngeen feneen fu ngeen ko mën a def.
Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax ne.
Cheikh Abdou Lahad Mbacké dadaa wax ni.
Loo bëgg a def ci lu baax rek.
Loo bëgg a def ci lu baax rek.
Am nga lay wu la ci génne.
Am nga lay wu la ci génne. Kon.
Kenn ku génn ci ñaqam ku ne.
Kenn ku génn ci ñaqam ku ne.
Am na fu mu ko mënoon a def.
Am na fu mu ko mënoon a def.
Waaye nag def ko fii mooy lépp.
Waaye def ko fii nag mooy li ëpp solo.
Ndax du neen ci àdduna.
Ndax du neen ci àdduna ji, du neen ci àllaaxira gën jëm.
Ñu ngi leen ñaan bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax.
Sidi, yow itam ñu ngi la ci sant di la ci gërëm.
Sëriñ Sidi, sëriñ bi nee na mi ngi la ci sant di la ci gërëm.
Di soññ yow nga gën koo ànd ak ñoom.
Di la soññ nag nga gën koo ànd ak ñoom.
Gën leen a gindi.
Gën leen a gindi.
Di leen soññ waxtu waxtu wu ne.
Di leen Di leen soññ it waxtu wu ne.
Ndax lu baax baax na.
Ndax lu baax kat baax na.
Waaye li ëpp solo.
Waaye nag li ëpp solo.
Mooy nit dana jug def lu baax.
Nit dana jóg di def lu baax waaye da ci dul sax.
Waaye sax ca nag mooy
Waaye sax ci lu baax nag mooy li ëpp solo.
Nag dee leen soññ.
Kon nag dee leen soññ.
Ba luñ ci def rek boo liggéey ñu
Ba luñ ci def rek bu ëllëgee ñu yokk ko.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Yàlla ngeen fi yàgg ñëw.
Nee na Yàlla na ngeen fi yàgg ñëw nag.
Te yàgg ñu Te ca ngërëm Sëriñ Tuubaa mi ñuy sàkku.
Te yàgg ñu fee fekk. Te it nag ngeen daje ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ñëpp, ñun ñëpp moom la ñuy sàkku. Jërë ngeen jëf.
منك يا الله يا عمدي وسكري مرداي ما أن مني يخذ دون سخط منك يا الله. قال قتالي ما كنت أطلب بخير كسب إلى الجنات يا الله. خيوم خط قتالي ما كنت أطلب بخير.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bi ñu wanee Serigne Bass Abdou Khadre liggéey bi ba mu rafetlu ko, mu nekk liggéey boo xam si liggéey bu am solo la. Waaye ki feggoog suñu wet di Serigne Makhtar Sylla, moom depuis ñu commencé liggéey ba léegi ñun ak ñoom ñoo ko ànd, mu def ci taxawaay bu am solo.
Di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam si taxaw na ko Mourides Xidma. Waaye nag moo xam si ne dafa bokk ànd ak ñun liggéey bi depuis bés ba mu ko gisee ba léegi, safoo liggéey bi, ànd kook ñun. Sëriñ bi, ginnaaw bi ñu àndee yow ba ñëw fii sëñ Bass Abdou Khadre, ziar ko, woon ko liggéey bi, ñu bëggoon a xam yan kàddu nga ciy sànni.
Yaaram, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di sant bu baax, di sant sëñ Tuubaa bu wér, di siyaar mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréelu Mourides Xidma, di am mbégte lool ni ko sëñ bi waxee rek. Liggéey bi day liggéey boo xam ne liggéey sëñ Tuubaa la, ñëpp ci war a jàpp, ñëpp ci war a taxaw. Lu ci waay def rek, sëñ Tuubaa nga ko defal. Moo tax biñ leen ko gisee, gis ni ngeen di doxee, ñu bàyyi suñu yitte yëpp ànd koog yéen di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi tax ñu koy def daal, yàlla nañu ci may ndam lu kawe suñ njort, ba nit ñëpp xam liggéey bi, gis ko, teg ci seen bët, xemmeem ko ci barke Seexul Xadim.
Waaw, jërëjëf sëriñ Makhtar Sylla ci kàddu yi am solo yooyu. Ñu ngi feggoo tamit jëwriñ Bambis, mu nga ku ko xam xam ne jëwriñ la ci biir liggéey bi. Jëwriñ, ginnaaw bi ñu leen fekkee fii ngeen ziar sëñ Bass Abdou Khadre ba mu rafetlu liggéey bi, ñu gis ngeen di waajal dem ngir yóbbul ko ñi nga xam se ñoo ko yellool. Ñu bëggoon a am sa réaction ci liggéey bi tey jii, ni muy doxee ak li nga gis ci mbooloo mi nga xam ne taxaw nañ ko ba fi ñu egsi nii.
Waaw, alhamdulilah, ñu dellu santati ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Liggéey bi nekk liggéey boo xam ne it bañ ko tàmbalee ba léegi daanaka mën naa ne amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek lañ ci gis. Mu nekk loo xam ne ba ñu tàmbalee ba léegi sëñ Muntaxa la ñu tàmbalee, sëñ Bass Abdou Khadre daan na ñëw di ko indil, ba tey jii bi ñu ko indilee mu amaat ci mbégte lool, te it soññaat ñu si bu baax a baax, ndax boobu ba léegi ba ñuy dalee ñëw ci moom ak léegi li mu ci gis kawe na si njortam lool. Di soññaan mbooloo bi ñu gën a pasteefu, gën a laxasoo laxasaaywaat te bañ a bàyyee ko benn yoon. Waaw, fi mu toll nii daanaka mel ni mi ngi ñëw sax pour xool si liggéey bi, sëñ baa ngi noonu di génn.
Waaw, kon sëñ baa ngoog di génn ngir xool liggéey bi, ngir rafetlu ko, mu nekk loo xam si ne lu am solo la. Waa Mourides Xidma, ginnaaw bi ñu defaree kit alimentaire yi nga xam si ne defar nañ ko ba mucc ayib, dañoo ñëw woon ko sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam si ne mooy porte-parole yoonu Mouride, mu rafetlu liggéey bi. Waa ginnaaw bi ñu ko rafetloo, nee na dafa bëgg a gis liggéey bi boppam ngir xool liggéey bu taar bi. Kon mbokk yi, comme nii ñu ko gisandoo ci image rek, ñu gis sëñ Bass Abdou Khadre ak mbooloo mi, ñoom ñëpp génn ngir xool liggéey bi nga xam si ne Mourides Xidma liggéey na ko, mu nekk liggéey bu am solo.
يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله. أنت المساور قل للنبي بسارا وساورا ليادو المكر يا الله.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu jógee ci Kër Sëñ Bass, ñu ngi fii si Sam, si sañtaan yi, fas yéene joxe ñi nga xam si ne ñoo ko gën a yelloo. Gis nga fii ñu nekk, mu nekk bërëb boo xam ne si ne gis nga courant bi sax egseegul, mu nekk mbokk yoo xam si ne dina jafe lool ñu am li nga xam si ne war nañ ko mën a dundee ci weeru koor gi. Mourides Laye Khidma dox ay kilomètres kilomètres ci biir Touba ngir fas yéene jox mbokki taalibe yi nga xam si ne dinañ soxla li nga xam ne moo di ndimbal. Ndaxte fii ku fi ñëw xam ne fu sori la si biir Touba, waaye ku fi ñëw xam ne ñi fi dëkk am soxla nañ ko lool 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 lool. Looloo tax ñu ñëw fii fas yéene joxe li nga xam si ne moo di kit alimentaire yi. Xam naa ne am na mbokki taalibe fi ñëwoon ci fan yële ci ginnaaw ngir fas yéene indil leen kenn ku nekk li nga xam se jàpp nañ ne ñu jàppalante suñ biir ci weeru koor gi. Mourides Laye Khidma àndaloon ak waa Nescafé indi xéewal gi, di sàkku ci yéen ay ñaan rek yoo xam ne si ne suñ borom def ñu gën koo man, waaye yéen suñ borom defal leen ba ëllëg ngeen ànd ko ñun liggéey bi. Waaw, ay mbokki taalibe yi si nekk yoo xam ne ay ndaw lan fas yéene liggéey Seexul Xadim, moo tax ñu jógee Ndakaaru, Thiès ak diwaan yu wuutee, am ñu jógee ba diaspora ngir dajale xéewal yi pour indi ko fii ci mbokk taalibe yi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Serigne Touba, dañ leen ciy sant bu baax a baax. Ndax wax dëgg fi Yàlla, jullit moom jullit mooy mboqam. Te bu fekkee ni da ngeen a yëkkati ndimbal li ñëw indi ko fi, te fii gis ngeen ni mel, yaakaar naa du ñàkk ñu ko soxla. Donc bu ngeen ko fi indee, loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla yéene bi ngeen ci am ba def ko, Yàlla na leen ko Yàlla fay te fulal leen ko, te lu ngeen ci def ren su déwénee mu gën a yokk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def si barke Serigne Touba. Vraiment kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que donte ñi ngi góorgóorlu nag, bu ngeen ñu ko joxul tamit dañ koy góorgóorlu di ko def, mais su ngeen ñu ko joxee tamit dañ ciy sant bu baax a baax a baax, parce que dina am bunt yoo xam ne dina ko mën a fàtt, parce que ku nekk xam ne jamono ji fi mu toll nii neexul. Nit bu ñëwee defal la lu mel ni loo xamante ni tey soo xoolee dinañ ci mën a jëfandiku ba koor gi jeex, daanaka li ñu yoroon kon dañ koy mën a dugal faneen. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci sant bu baax a baax. Vraiment kontaan nañu bu baax, jërë ngeen jëf.
الله رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. أنت المعيس لاسي لا سبت عيسة خلا ميسا واحد بل فيك يا الله. أنت المسل لاسي سلا لي ستي الإنس والجن سيطان يا الله. أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله. أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داي بخير لقاء ولا لرادي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله. أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله.
Mbokki taalibe yi, comme ni leen ko doon waxee suba ba léegi, gis nañ ñu toppaleen liggéey bi fii ci Touba. Mu nekkoon liggéey bu am solo boo xam si ne waa Mourides Xidma doon nañ ko amal. Ñu ñëwoon fii dajale li nga xam si ne moo di xéewal yi nga xam si war nañ koo yóbbu ci ñi nga xam ne si seen loxo jotu seen ginnaaw. Ginnaaw bi ñu ko dajalee fii ba moo mbokk taalibe yëpp ñëw, soxna yeeg góor yàlla ànd ko def liggéey bu am solo. Ñu dem ci Serigne Bass Abdou Khadre wan ko liggéey bi, moom it mu rafetlu ko lool. Bañ jógee ci Serigne Bass Abdou Khadre, yóbbu nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo ko yellool. Mu nekkoon liggéey boo xam se liggéey bu am solo la, waaye liggéey bu metti la, waaye sant ko Seexu Ahmadou Bamba, ndaxte liggéey la boo xam si ne ñun ñu koy def dañ ciy am mbégte, waaye dañuy ñaan suñu borom gën ñu ko fulal. Ñu gis ni mbooloo mi nag mu nekkoon mbooloo moo xam si ëppoon na lii, waaye dafa fekk ne ñen ñi xawoon naa guddi ndax liggéey bi métti woon na lool. Waaye ñu nekk suñ fekk di Serigne Talla mi nga xam ne mooy jëriñu Touba ak ñi nga xam si ñooy mbokk taalibe yi, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, mu nekk liggéey bu am solo. Jëriñ Talla, suñu boo ñu woon tënkal tey liggéey bi nga xam si defoon nañ ko fii, muy liggéey bu am solo, ana lan nga ñuy wax?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di sant ñëpp, ndax kontaan nañ trop boo xoolee liggéey bi ni mu doxee nii. Di wax ne commencé na ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan rek liggéey bi gën a yàgg, di gën a yokk tamit. Di wax ni sant nañ ñëpp et puis gërëm nañ ñëpp. Tey metti woon na journée, toute la journée ñoo ngi woon ci mbir mi, waaye mbirum njariñ la moo tax ñu koy def, ndax na ci njariñ lañuy wut. Kon nag Yàlla ni Yàlla saxal ci njariñ gi. Ci ñaan ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci mbir mi rek, nga gën a takkuwaat, gën a fasuwaat, xam ne mbir mi moom lii ab lancement la rek, parce que suñu yéene mooy képp koo xam ne yaa ngi jooytu ndimbal, ñu ñëw dimbali la. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, yal na ko suñu borom yeggale. Di wax ne sant nañ ñëpp nag, parce que mbir mi boo ko xoolee ni mu mel nii rek, nga xam ne ñaanu sëñ bi la. Parce que avant ñuy commencé daara ji, dañoo dem ba ci sëñ bi, tàllal ko suñu loxo, wax ko mbébét bi ñu bëgg, mu taa mu ñaanal ñu ni jox nañ leen ndigal. Xam naa kon ndigal gi moo tax mbir mi mel nii, waaye incha Allahu rabbi bëgg nañ mu gën a romb fii, te loolu foofu loolu la ñaan suñu borom. Xaw ñoo ngi sant ñëpp. Metti na nag, waaye ak njariñ la, nan xam ne ak njariñ la, parce que fay gi mi ngi ñëw léegi. Waaw, di sant ñi ci barkeelu ñëpp nag, parce que duñ ko fàtte di ko wax, parce que boo xoolee képp koo xam ni yaa ngi ñoo yaa ngi gis contact, ku nekk dugal say numéro pour nit ñi barkeelu ci. Ñooñu ci barkeelu ñooñu ñëpp nag, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Ñi ci amoon fas yéene pour barkeelu te jotuñoo barkeelu, Yàlla na ko Yàlla def bu ëllëgee ñu mën a barkeelu, ba lépp loo xam ne def nañ ko rek, suñu borom ful lépp, barkeel lépp, fay ñu yiwu ci barke Seexul Xadiim. Sant nañ bu baax nag, sant nañ mbooloo mu bu baax a baax. Li wax nii la rek, Mourides Xidma moom, comme ni ko gars yi waxee rek, bëgg gëm jëf la, am na soññee nag, waaye amul xaare. Kon ñu gën a fasuwaat ba ñu ñuy xaar. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Talla, comme ni mu ko waxee, liggéey bi am na soññee waaye amul xaare. Waaye di sant Cheikh Ibrahima Gueye mi nga xam si ne moo jiite liggéey bi, taxawaayam bu am solo bi nga xam ne taxawul na ko. Waaye di sant bépp membre boo xam si ne membre Mourides Xidma la, waaye bépp jëriñ boo xam si ne yaa ngi fi ak selli boo mënti bokk, moo xam Thiès sëñ Moussa nekk fa, moo xam Touba Serigne Talla nekk fi, moo xam tamit mi diaspora, ñoom tamit ñu def ci liggéey bu am solo. Di wax mbokk taalibe yi, depuis ñu ànd ak ñoom liggéey bi, kenn ku nekk yaa ngi ciy def sa doole, sa doole poos ak sa doole yaram, taxawu ko ba nga xam si ne macha Allah mucc na ayib. Fii ni nga gis ci mbooloo mi, ñenn la ci mbooloo mi, maa amaana sax jëwriñ yi nga xam si ñoo nekk ci bopp liggéey gisoo fi kenn. Loolu mooy waral na liggéey Serigne Touba kenn xaaru si kenn, moo xam jëwriñ nekk fi, moo xam jëwriñ ñàkk fee bañ a nekk. Di wax liggéey bi nag du kit alimentaire yi kese. Buñ ci paree ndogu yi chaque samedi incha Allahu rabbi ba weeru koor gi jeex, dafa yéene amal ay ndogu. Samedi bii ñu jëm muy le 1er avril incha Allah, fas nañu ko defee université Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam si ne Serigne Mountakha moo ko taxawal ci lu yàggul. Bu ñu fa jógee fas nañu ko defal fële sa Massalikul Jinaan, waaye fas nañu ko defee fële sa Thiès, dem ci hôpital yi, dem ci prison yi, fépp ñu dem fa, université Cheikh Anta Diop, pour joxe fa ndogu yooyu. Di wax mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp ku gis liggéey bi nga ñëw tàbbal sa loxo, ndax liggéey la boo xam liggéey bi dem la, waaye liggéey la boo xam si ne képp ku si ñëw dinañ dem, képp ku suñu fekku tamit ñun dinañ dem. Di si woo ñëpp, di wax ni am ñeen ñu si jàpp tamit, ndaxte bu ñu wootee du ñun kese ñoo jàpp si liggéey bi, waaye am na yeneen kilifa yoo xam si fekk nañ si, ku si mel ne sëñ Matar Sylla, mu def ci liggéey bu am solo boo xam si ne ñëpp gis nañ ko, mbokk taalibe yëpp gis nañ ko, di ko ñaanal suñu borom mu yokk ko. Waaye dafa nekk koo xam si tamit sëriñ la, waaye dafa bokk si biir liggéey bi, ak ñeneen ñoo xam si ne bis buñ gisee Mourides Xidma woote, dugal nañ seen addiya.
Mu nekk lu am solo, xeebuñu kenn, ndaxte ñun def nañ koy istati kenn ku ne ba nga ko defee say xarit envoyé na la, même bu dee 20 francs sax, nekk na loo xam jël nañ ko tàbb ko ci liggéey bi. Kon ñu wax ne liggéey bu am solo la, waaye liggéey boo xam day continuer, du yem fii. Bi mooy ren mooy suñu troisième édition, fas yéene kaa def ba mu yàgg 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 yàgg, incha Allahu rabbi. Di wax mbokk yi, Mourides Laye Khidma ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje ba biir koor gi ci yeneen samedi prochain, incha Allah rabbi, ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Di jox di daje ñëpp, di sant ñëpp, comme ni ma ko waxee sànq, sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo jàpp si liggéey bi. Cheikh Ibrahima Gueye, su ma limee damay juum, waaye su ma limee Cheikh Ibrahima Gueye rek lim naa ñëpp, ak suñu mbokk soxna yi xam ne si ne si suba ba léegi ñoo ànd ñun liggéey bi, xafuñu, dawuñu te jàmbatuñu. Ñoo leen sant bu baax a baax a baax a baax, ak képp koo xam ne membre Mourides Laye Khidma nga wala ngay soppee Mourides Laye Khidma. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox di dajee incha Allah ba samedi prochain.